Bu sa mbokk di waaj a génn àddina wala jullit nekk sukuraat, diggante bu am solo la, bàyyi jara bàyyi xel. Buy waaj a génn àddina, Yàlla in taraka, ndem bàyyi na moom ay sug jarak ji xayran alal, sa xayra ba maara la fa wax, xayran alal, al wasiyatun, war nañ dénkaane. Mu ne kat sama alal jii su ma dee nañ ma defal nangam, su ma dee nañ ma si joxal diw nangam, su ma dee nañ ma si defal nangam ak nangam. Loolu nit ki sañ na ko def, loolu mooy wasiya. Yàlla nag di bàyyi loo xel ña fekkal ba jaragee dénkaane la mu dénkaane. Yàlla lil waalidayni rek war na aji dénkaane ja, lil waalidayni ñeel waa ñaari waajur yi, wal aqrabiin ak way jege ñaanam mbokk yi, bil ma'ruf ci njëkk ci mooy maandu, ñu bañ a wàññi lenn, ndax ku dee ku nekk ci sulusu alal yaa ko moom. Ku dee ku ne lu gore yi war a meraas meraas sa sulusu alal yaa ko moom, la nga dénkaane si sulusu alal lañ ci génne. Bu fekkee ne la nga dénkaane ëpp na sulusu alal, sariya du ko wéyal, ndax booba yaa ngi xañ ay jàmbur seen alal.
Par exemple, bu ne jël naa lii may ko sama doom, benn doom bi wala may naa ko.
Kooku sariya du ko kii, ndax laa wasiya lil waaris. Ki war a donn, ki war a doon warut a wasiya. War nga doon sa baay, sa baay na la diw may naa la sama li nangam, te war a doon, sariya na déedéet, ndax booba da ngay ëppale ñu si des. Booba da ngay ëppale ñu si des. Wasiya mooy koo xam ne warul doon. Maanaam sa baay am na fi jarbaat boo xam ne sonal na ko, wala surga boo xam ne sonal na ko, gërëm na ko lool, te xam ne bu fi jógee du doon, te gërëm na ko, te xam ne bu fi dee sonn ci moom, te bu fi jógee du doon. Mu ne su fi jógee kat sama di nga jël nangam joxal ma ko diw. Loolu mooy wasiya. Loolu mu dénkaane nag bu mu ëpp sulus, sulus ceer bu mu ko ëpp. Su ko ëppee sariya du ko wéyal, ndax booba day xañ ay jàmbur, way ndono yi seen alal. Waaye li mu dénkaane bu ëppul sulus, dañ koy génne ba pare, fay bor ya, joxe ndénkaan la, mira ñiy donn, donn alal ji, da ko doon. Loolu mooy wasiya. Waaye ki war a donn warut am wasiya, ndax day doon ba pare am leen lu ñu ko joxaat, mooy kon mooy bële ñu ci des. Kon laa wasiyata lil waaris. Yàlla ne ko lil waalidayni ñeel way waajur ña, wal aqrabiin ak mbokk jege ñaale ña, bil ma'ruf ci njëkk ci muy màndu, bu ëppul sulus alal sa nga xam ne dina des, xaqan yey na, xaqan war na, alal muttaqiin ñeel ñi ragal Yàlla. Fa man baddalahu, képp koo xam ne remplacé na ndénkaan na te fekkoon seede na ko, ba'da ma sami'ahu, ginnaaw ba nga xam ne dégg na ko, fa innama ismuhu, yëgal naka bàkkaar ba remplacé ba, ala si war ña xam yu baddiluunahu, remplacé nañ ko, weccee nañ ko. Maanaam nit ki sukuraat, su ma génn àddina na ma diw sang, dañ koy wéyal. Su ma génn àddina diw na ma jullee, sañ na ko. Su ma génn àddina na ma yóbbu bërëb, bërëb sàngam denc ma fa, loolu mooy, loolu c'est normal. Su ma génn àddina nañ ma defal nangam, nañ ma defal nangam, buñ ma defal lii, buñ ma defal lii, loolu wasiya la. Bu fekkee ne nag dafa génn àddina, bokk yi ne ah, diw nee na woon nangam, ñu ah, waxi ne daal ba saxee dund yàgg fa bàyyi. Yàlla attention, Yàlla wax ak aaya bi, yow Yàlla wax ak ñun. Wax boobu war wax, Yàlla tebbi na ko. Waxi dund bu saxee ndee, waxi ndee bu saxee dund yàgg fa bàyyi, Yàlla tebbi na ko. Mooy aaya bi, Yàlla attention. Moom Yàlla wax ne fa man baddalahu, koo xam ne remplacé na ndénkaan ba mu waxoon, lii laa bëgg, ñu ne déedéet. Baxda maa sami'ahu, ginnaaw mu ko déggee, déggoon nga ne diw ko nee na nañ ko defal nangam, wala diw nañ ko defal nangam, Nga ne waxi dee bu saxee dund yaa ko bàyyi. Yàlla na yëgal na fa innama ismuhu. Yëgal na bakkaaru ndénkaan ñàkk def ndénkaane ba. Bakkaar ñàkk wéyal ndénkaane ba. Àll si war na ñi nga xam ne yu baddilunahu remplacé nañ ko def la leen neex. Yàlla ne inna Allaha, attention, inna Allaha naka Yàlla, samihun, ay dégg la waxi dénkaane la waxoon wa aw may leb. Samihun aji dégg la, aji dénkaane ja ba mu avant muy dee la ma waxoon dégg, dégg naa ko. Alimun aji xam laa ay jëf ji, ki remplacé li lim jëf xam naa ko. Dégg naa aji dee ja la mu wax, xam naa aji ñi ko remplacé ay jëf yi seen jëf xam naa ko. Moo tax ndénkaan lu am lu jar a bàyyi xel, lu jar a bàyyi xel. Diw lu mu wax ñu ne, ah, nee na woon nangam ak nangam nangam, nañ ko wéyal, nañ ko wéyal. Yàlla fa man xaafa, koo xam ne ragal na, min muusin si aji dénkaane, janafan jeng wala si dëgg, aw isman wala bakkaar, fa aslaha, na yewenal, baynahum seen diggante, fala isma leen bakkaar, ay di ko war, inna Allah naka Yàlla, xafuurun jéggalaa kon la, rahim way yërmande. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi xam ne gëm ngeen, kutiba farataal nañ alaykum yéen asiyaama koor, kama kutiba comme ni ko farataale ala seen gaa yi nga xam ne min qablikum ku nekk seen njëkk, la'allakum ndax yéen tattaquuna ngeen ragal Yàlla. Moo tax weeru koor weeru formation la, weeru formation la. 30 jours la Yàlla formé wala 29 jours. Lan la Yàlla formé? Formation bi mooy lan? Yàlla nee na li ko dale suba ba li mboolem li bëccëg gi, lekk gi araam na ci yow, naan gi araam na ci yow, ndax da ngay ubbi sa néeg, ubbi sa frigo, laal ndox mu sedd guy, Yàlla bul laal, araam na. Nga xool fruit mu sedd guy, Yàlla araam na. Nga xool jongoma ji mu lew doom, waaye Yàlla araam na bëccëg gi. Bànneex yu yépp Yàlla xañ la ko, formé la diiru 30 jours. Bu 30 jours yi matee, Yàlla rikk formation bi ma la defaloon, rikk bu jeexee, lépp loo araam ba ko fa. Moom lay jàngale. Li dagan la la Yàlla tere diiru 30 fan. Kon am nga formation boo xam ne nee na kon bu 30 jours yi jeexee, lépp loo araamoon ba ko fa. Formation loolu lay jëriñ. Am déet?
Waaw.
Ñu ngi formé si nangam, dañ leen formé pour bu ngeen génnee Ñu mën a liggéey loolu.
ñu mën a liggéey loolu.
Waaw. Waaw. La'allakum, lu si la'allakum tattaqun. Ndax ngeen wattandiku. Ndax ngeen wattandiku mooy Yàlla. Yeneen araam. Tattaqun du ragal, waaye ndax ngeen wattandiku ya araam. Yàlla ne ndox mi araam na bëccëg bi, ndox mi sedd guy. Kon bu weeru koor jeexee kay, ndox mi sàngara, waaye bàyyi ko. Léeg lewul lool. Araam na si bëccëg bi. Waaye la araam kon kay boo waxee nopp. To la'allakum tattaqun. Ndax ngeen wattandiku yaa araam boobu. Mu ne ndax mu ne ayyaaman formation ba ay fan la, 30 jours. Ma'duudaat yu ñu lim, 30 jours wala 29 jours. Waaye nag formation bi ci ki ko man. Formation bi si ñi ko man. Waaw. Ma'duudaat yu ñu lim la. Fa man kaana, koo xam ne nekk na, minkum ci yéen ñii teewe weer wi, ñi nga xam ne ñi fekke weer wi, kon ñuy dund la wax. Fa man kaana minkum, ku nekk ci yéen di teewe weer wi, mariidan teew nga waaye feebar, weeru koor jot na waaye mariidan da ngaa feebar, aw ala safar wala nekk ci tukki, Tukki bu war boo war a wàññi, boo xam ne dagan na pour nga wàññi, nga xam ne mat na 48 kilomètres. 48 kilomètres mooy tax nga sañ a wàññi. Fa iddatun, war na ko mu dog, nee na mën naa dog. Fa iddatun, war na nga lim fan ya nga dogoon. Fa iddatun mooy war na nga lim fan ya nga dogoon. Min ayaamin uxaru, ngay fay ko yeneen bis bu koor gi jeexee. Tey dog naa 10 fan wala fat naa 5 fan, moo xam bis ya nga dog daal, na nga lim ñaata fan la, bu koor gi jeexee nga fay bis yooyu. Min ayaamin, yeneen bis, uxra, yeneen nga woor ko, remplacer ko fan ya nga dogoon ca weeru koor wa. Yàlla wa ala lazina, war na gaa yi nga xam ne yutiquunahu, attanuñu koor. Ñi nga xam attanuñu koor, nga xam dañoo feebar, ndax dañoo am lan tax attanuñu ko? Mag a tax attanuñu ko, wala feebar a tax attanuñu ko, wala ba feebar du wér, du feebar bu wér. Ñii Yàlla fidyatun, war nañu jotu. Ndax am na yenn âge yoo xam ne boo si tolloo attanutoo koor. Am na feebar yoo xam ne bu la dalee attanoo koor, lu may nga am yeneen jàngoro yi. Kon Yàlla ne kon fa fidyatun, war na ngeen jotu. Taxaamun, ñam lay doon, miskin, bu ñu leen miskin. Waaw, mooy kemuk bis ba la ngay lekk. Maanaam tey masalan dañuy seet, sariya day seet ñetti pension. Ñu ne yow looy jaayee palaatu ceeb? Mu ne 400 masalan. Ñu def ci keneen ko yow loo jaayee palaatu ceeb? Mu ne 500. Ñu def ci keneen ñu ko yow loo jaayee palaatu ceeb? Mu ne 600. 500 la ñuy jël. Bis bu ne nga joxe 500 francs, weer bi di 15 000 francs, noonu nga joxe mudd. Waaw, ndax 500 boo ko amee, am nga njëgu palaatu ceeb. Kon bis bu nekk na nga jox lu mën a dundee, dafay dundee, mooy mudd. Kon weer wi di 15 000 francs nga joxe ko.
Ci ku am ngànt.
Ku mag bu mënoo woor, mbaa nga feebar ba mënoo woor, wala feebar bi du feebar bu wér, attanul koor, boo feebaree mën nga jafe-jafe. Su boobaa nag loolu la. Te feebar bi na la ko docteur wax ne mënoo woor. Fi ne pharmacie yu bari seen garab yaa ngi jeex, ndax lan? Ku nekk wut na jàngoro. Sama nangam, sama nangam, lu mu seer seer di nga fexe jënd, ndax ne mënuma woor. Waaye feebar dana ko médecin wax, médecin bu xam liggéeyam, taragal Yàlla, mu consulté la, xool na la koor gi attanoo ko, feebar attanoo ko. Su boobaa si nga sukkandiku mën a bañ a woor. Waaye doon, ah, man de sama feebar boo feebar diw ñoo yem, te diw daawul woor, kon bàyyi ma bañ a woor. Sariya d'accord. Sama feebar bii moo feebar diw ñoo yem, ni may def la koy doon def te diw daawul woor, kon naa bañ a woor. Sariya ne déedéet, na la ko médecin wax, nga doog mën a sukkandiku woor. Loolu lay wér. Aha. Kon Yàlla nee na kon na nga joxe muddu miskin. Yàlla fa man tatawwa'a, koo xam ne coobarewu na xayran ci yiw, maanaam nga war a joxe 500 francs, bu la neexee joxe 700, boo mënee par 1000 francs par bis baax na. 1000 francs par bis baax na. Boo ko mënee, bu la sa doole àttane.
Loolu baax na.
Fa man tatawwa'a xayran, coobarewu. Waaw, lii kën mooy nangam li, waaye naa si teg nangam. Yàlla ni baax na, tatawwa, coobarewu. Nee na xayran baax na. Foofu moom coobare googu nga si teg, xayru moo gën lahu ñeel ko. Yàlla mooy ñàkk woor gi. Booy tukki nga bañ a woor, wala ba feebaree nga bañ a woor, Yàlla wa an tasuumu, bu ngeen wooree, xayru moo gën lakum ñeel leen, moo gën dog, moo gën dog gi, moo gën lele gi.
Ndax xam nga ne ñëpp nga yaa ngi feebar, ñëpp nga daa dog, ñëpp ñu weeru jeex, nit ñi dog, yow ngay woor, du neex de. Ah, du neex de. Yàlla moo tax wa an tasuumu xayrun lakum, bu ngeen wooree xayru moo gën lakum ñeel leen. Tukki bi man ngaa dog, waaye nag Yàlla boo wooree moo gën. Xam nga fekk Dakar du problème, fekk Dakar du problème, ndax oto ngay dugg, soo coono amu ci. Boo dogoon baax na, waaye nag woor ga dafa gën ba liggéey ngay fay. Ñëpp yi dog, yow ngay woor, daru neex. Ndax Yàlla wa an tasuumu, bu ngeen wooree, xayru moo gën lakum ñeel leen, moo gën dog. Kon woor leen, ndax suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Bari nit ku jàmbat ay feebar, su weeru koor ñëwee, su wooree, day gis mu commencé wér, day yaakaar ne sax du mën a woor. Day gis mu am wérte goo xam ne ak cawarte goo xam ne weeru koor boo koy jox. Am na si lenn jàngoro yoo xam ne médecin bu ñu ko bëggee faj la ñuy woorloo, ndax yéen di wan suumu tasixu la yéen di wax, woor leen ngeen wér. Kon koor dafay joxe wér, wér gi yaram. Moo tax ki la ëpp lu muy woor moo la ëpp lu mu gën di wér. Moo tax woor day joxe wér gi yaram.
Bu dee kii nga xam ne ku góor ki la wala ku jigéen ki, ci ay atam fu muy toll ci amatul kàttan ji, kooku moom boobaa mudd lay jël.
Mooy mag gi rek, mooy mag gi, mooy mag gi. Mooy ñu war a joxe mudd si la bokk. Yàlla wa an tasuumu, bu ngeen wooree, xayr moo gën lakum ñeel leen, moo gën dog, moo gën di joxe lele. In kuntum ne nekk ngeen taxala moo di xam loolu, kon def leen ko. Ndem nekk ngeen di xam ne koor ga moo gën, kon def leen ko. Yàlla sahru ramadaana, weeru koor. Alla Alxuraan jël ko lax mafuus ba si asamaan àddina bii su guddi Laylatul Xadar. Hudan di njub, jóge ci réer jëm ci njub. Wali naas ñeel nit ñi, wa bayyinaatin tey leeral. Mi ne hudaa jóge ci njub. Wal furxaan tey teqale dëgg ak neen. Faman sahida, koo xam ne teewe na, faman sahida, koo xam ne fekke na, mi ngi ci saxar weer wi, falyasum, na ko woor. Ku Yàlla may nga fekke weeru koor wi di dund, falyasum, na ko woor. Wa man kaana, ku nekk mariidan di feebar, aw ala sa wala nekk ci tukki, fa iddatun, war na nga lim ay fan, min ayyaamin ay fan uxar yeneen nga fay ko boo waree. Yuridu namm na la xeet bi ko ci yusra lu jàppandi, wala yuridu waaye nam bi ko ci usra lu jafe. Moo tax mu daganal leen dog ci boo feebaree wala booy tukki nga dog. Moo tax Yàlla def noonu. Wal tukmilu ak ngeen mottali iddata limu weeru koor wa, wala tukabbiru ak ngeen màggal Yàlla, ndax Yàlla ala ma hadakum jubal gi mu leen jubal, xamal leen seen mbiri diine, wala la'allakum ndax yéen taskuruun ngeen sant Yàlla ci loolu. Aaya bi ñu bëgg a wax, sababu nuzuul dañu laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax Yàlla dafa jege ñu deeyanteeg moom wala dafa sori ñu joor ko? Joor mooy ko nekk fële nga di ko yuuxu. Waaw, Yàlla wàcce wa aaya wa iza sa'alaka, ndeem laaj na la, ibaadi, samay jaam, anni, walis ma, fa inni, naka man Yàlla, xaribun, aji jege laa. Xamal leen ne ko jege laa. Ujibu, dinaa wuyu, da'wata daa'i, woote aji woote, iza daxaani, nde woo na ma ca la muy ñaan. Ñoom itam, fal yastajibu, nañ sàkk wuyu lii ñeel ma ci woo ma, ci wuyu ma, topp ci topp ma. Wal yuminu, nañu sax ci gëm ma, bii ca man, la'allakum ndax yéen, la'allahum ndax ñoom, yarshudun ñu jubal leen. Uhilla, daganal nañ, lakum ci laylati siyaami guddi koor, rafasa bëbb. Rafasa bëbb mooy ànd ak sa soxna. Rafasu ndee. Ilaa nisaa'ikum jëme seeni soxna. Ndax booba Ndax booba bu weeru koor saa jot, dafa am gaa yoo xam ne bu weeru teroo rek, gedd nañ soxna yi, gedd nañ lal yi, gedd kër yi, wuti jàkka.
Ba weer wi jeex.
Ba weeru koor jeex. Accident bi nag mu am ci gaa yoo xam ne léeg-léeg buñ tëddee ba guddi rek, xel yi nekk ci kër ga, ñu yollee ko. Loolu dem ci kër ga, dem gisee soxna si, daw a dikk yolli ko duggat ci biir jàkka ji. Waaw. Seydina Omar bi ñàkk caaxaan moom, moom moo feeñal kaar, moom dafa ñàkk caaxaan. Yàlla wàcce aaya bi. Waaw. Yàlla wax ne daganal na ko ñeen laylata siyaami, guddi koor, rafasu bëbbu, ilaa nisaa, ànd ak seeni soxna. Hunna, ñoom soxna yi, libaasun, kem càngaay la lakum ñeel leen, comme càngaay la ci yéen. Ku ne xam ne càngaay ni mel ci nit, da lay muur. Wa antum, yéen góor ñii, libaasun, càngaay ngeen, lahunna, ñeel jigéen ñi. Ku nekk càngaay la sa morom, ndax ku manqué sa morom wuti ko, ku manqué sa morom wuti ko. Waaye fekkee ne yaa ngi am sa morom, doo ko wuti feneen. Kon càngaay ngeen. Alima, xam na, laahu Yàlla, annakum, naka yéen, kuntum nekk taxtaanuuna da wor, anfusakum seen bopp, ndax yéen a ngi war seen bopp. Waaw, dem ci guddi gi di yolleeku dem na ànd ak soxna ci guddi koor. Seydina Omar daal di yenu affaire bi, dem di déclarer ngant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, sëñ, sang bi, musiba am na de. Mu ne ko lu xew Omar? Mu ne ko ñun daal, dañu ne woon daal bu weer koor jotee daal, gedd nañ soxna yeeg yëpp dem ci jàkka ji. Yàlla dogal nag biig nag, loolu dal na ma. May xaw ba xam lu ma si Yàlla wax. Waaw, loolu dal na ma. May xam ne loolu laaj lu ma si Yàlla wax. Daal bëgg daal jéggal daal wala loolu. Yàlla wàcc aaya bi. Yàlla dafa taaba nangu na tuub. Aleykum ci yéen njëkk yéen tuub. Wa afaa baal na leen ankum walis yéen. Fal aana léegi, fal aana léegi. Baasiruhunna, na ngeen ànd ak soxna ya. Wabtaxoo, na ngeen sakku. Maa kataba, dogal na ko Laahu aleykum ci yéen. Waaw, muy lan? Muy doom. Na ngeen sakku la Yàlla dogal ci yéen ci sëy ba, muy doom. Yéen a wakulu, lekk leen. Washrabu, naan leen mboolem guddi gépp. Hatta yatabayyana, ba bir, hatta yatabayyana, ba feeñ, lakum ñeel alxayt abyadu, wëñ ju weex gi, mina xayt aswadi, si buum gu ñuul gi, mina fajirin, laala mo fajar la. Benn mbayeen takk jël benn wëñ bu weex ak benn wëñ bu ñuul takk ci néeg bi. Di lekk rek, bu ko soxna soo waxee mu ne ko gisu ko, xàmmee ko ba ñaari wëñ yi, bu ñuul bee bu weex bi. Xàmmee ko bu ñuul bi ak bu weex bi. Waaw, te Yàlla nee na bis boo dee ba xàmmee bu bii bu ñuul la, bii bu weex la, heure teel xëdd bi te woor. Comme xàmmee ko bu ko nag, heure bi jotagul. Yàlla waxuma yooyu de. Yooyu mooy ñuul ñu lekk si fajar. Boo taxawee fajar, daa benn weex weex, benn weex weex ak benn bu ñu ba xàmmee ko. Fajar saadi xam na, fajar sakki am na, fajar saadi xam na. Su boobaa nag, arrêté xëdd. Day lekk guddi gi yëpp ba gis te weex weex bi ak ñu ñuul boobu xàmmee ko. Boobaa nag fajar saadi xam na. Boobu fajar jot na, arrêté lekk gi, koor dugg na. Mii ne fajar laa la moom fajar la. Summa atimmu, topp ngeen matal. Asiyaama, koor ga jóge fajar. Ee la jëm ci guddi mooy bu jant bi sooyee. Moo tax koor jant bi soo lañu wax. Waxuñu guddi. Jant bu sox. Bu jant sooyee koor jeex. Koor jeex. Waaye su jant du so, nga naan naa bàyyi ba tegal nangam, Yàlla soxla, Yàlla waxul bu ñaaw. Yàlla da bëgg lim la sant, def ko.
Mais imam, ñun ni ñu amee problème mu Ci salaatu bi, heure ndogu. Ñu naan 5 minutes avant ñu julli timis, moom la ñu war a ne nañ dogu leen, doog jot 5 minutes.
Heure yi, bu dee dog bi, heure julli gi ak ndogu bi war naa wat 5 minutes. Diggante bi 5 minutes war na ko mat. Nga xam ne fi ngay ndogoo ba fi ngay julli war naa wat 5 minutes, fekk ndog nga julli timis. Bu fekkee ne fajar bi la, war na mat 15 minutes ak fii salaatu, wala mën nga fa jàng 50 aaya alquran. Li ne war a diggante boobu ak lu ak salaatu bi.
Salaatu ak julli.
Ak julli bi, waaw, ak julli bi 15 minutes. Mooy Yàlla su bu nee na boo demee ba lekk guddi gi yëpp ba heure ba fajar, su ma atti moo topp na ngeen matal siyaama koor ga ila layli jëm guddi, mooy ba jant bi so. Wala tubaasiruhunna, bu leen ànd ak soxna yi, wante fekk yéen aakifuuna ngeen lixtikaaf. Lixtikaaf mooy ngeen di toog si jàkk bi 10 fan yu mujj ci weeru koor, ngeen lixtikaaf si jàkk. 10 fan yooyu boo ko xasee dugg, wóoratoo ànd ak soxna yi ba fekk muy jeex. Mais 10 fan yu mujj ci weeru koor nga dugg lixtikaaf, ñëw si jàkk ji, nga xam ni jàkk ji ngay sax ba 10 fan yi mat, mooy lixtikaaf. Diggante boobu Yàlla ne bu leen ànd ak soxna yi.
Boobu ko xiyaamu layl bi.
Da ko jox yaa mu ne lixtikaaf booy 10 fan yi mujj yi, da koy sax si jàkka ji di ko jaamu Yàlla.
Doo dem sa kër.
Waaw, da ko waaw, tëju si jàkka ji di ko jaamu Yàlla. Wala tubaasu wante soxna yi wantu yéen fekk ah foo ne ngeen sax di yéene lixtikaaf fil masaajid si jàkka yi, tilka yooyu le fan huduudullahi dahul Yàlla la, fala taqrabuha bu leen ko jege. Kazalika naka noonu mu leerale yooyu tudd yu bayu lay biral lay leerale lahu Yàlla ayaat yi ayaam yi linnaasi ñeen nit ñi laxaaloom ndax nit ñi yattaquuna ñu wattandi ko ya arab. Wala taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal baynakum seen diggante ci naxante ju njaaj bil baatili ci neen lu mel ni ger ak sàcc ak këf yu demee noonu. Watuduloo ngeen sànni bi haa ci alal yooyee ci ger ilaa ko jëm ci attekat li tax ko doon ngir na lekk moom attekat bi farexan kuréel mi am wàlla si alal nit ñi. Yaa ngi am projet, ñu war la atte, nga dox diggante mag ki war a atte, waa ji jox ko nangam rek ma jàpp si, boo demee mu jox kii la procès bu àtte rek boo nga xam ne mu def ba jox la dëgg, doo ko may raasi. Nga yaay dox diggante attekat bi ak client bi. Daa attekat bu ñu tëb na la jox ma nangam, waaye nga gis ne koy xoolal wutal loo jox waa ji rek, ma gis ko jox ko. Su ko defee boo àggee si dossier yi rek mu téye dossier yi mbaa mu def ko noo xam ne rek waaw.
Lu ñuy wax corruption.
Mooy corruption. Corruption moom la Yàlla wax fii. Mi naam waale naa ay nit ñi ismi ci bàkkaar ne bu leen corruption, wante yéen taalamu ngeen xam ne lii corruption. Yasaluunaka dinañu laaj. Foo dégg yasaluunaka mooy dañoo am nas ay pexe, nañ laaj yoon bi nangam ndax xam na ko pour bëgg koo dingal waaye bëgg koo daaneel. Avant ñëw na ñëw nag Yàlla doo koy xamal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yasaluunaka dañu laaj.